Wi te bëggoo ko jàllale, fa tabarakallahu, xam naa dañ ciy ñëwaat rek incha allahu, yaatal ko, ubbi ko bu baax a baax incha allahu taala.
كان يمضي في تصرفه في كل أمر بدا توبا توبا.
كان يمضي في
واو تصرفه في كل أمر ndeysaan.
توبا توبا.
Cheikh Tidiane imba كان يمضي في تصرفه في كل أمر بدا توبا توبا.
كان يمضي في تصرفه
واو في كل أمر واو
توبا توبا.
تصب Cheikh Tidiane إمضاء كان يمضي في تصرفه في كل أمر بدا توبا توبا.
كان يمضي في
ndeysaan تصرفه
في كل أمر
با
توبا
ku bëgg Cheikh Tidiane Chérif kullu suyuqi fa qawlul haqqi munfaridan min aadatil ghaybi illa rabba ala. Ndeysaan fi tasarrufihi fi kulli amrin ndeysaan ku fi gën a bëgg Cheikh Tidiane fi kulli quturin min al aqtari shuhratu amma mazayaahu bal daara dawaya. Ndeysaan ndeysaan waaw
في كل أمر
bada
توبا توبا.
Cheikh Tidiane billahi ya zuwaru aadin xalfakum billahi ya zuwar rawdati salimi. Cheikh Tidiane billahi ya zuwaru aadin xalfakum billahi ya zuwar rawdati salimi. Cheikh Tidiane in jiitum muta'affirina xuduudakum mutayammimina ma'a izdihaami zamazimi. Ku bëgg Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane in jiitum muta'affirina xuduudakum mutayammimina ma'a izdihaami zamazimi.
Wallaay wallaay.
Cheikh Tidiane qulu lahu abqaytumuni jailan tiihu sababati aaniyan bi xaraimi. Cheikh Tidiane qulu lahu لولا الزمان يعوقني لأتيته أقضي لبان دائمي.
Wallaay wallaay.
شيخ تجان
Shérifooy Cheikh.
ومتى فتلت حبال الزور محكما جاءت فينكثها مقادير حاكمي. كبك سيدي أحمد التجان
Sharif be yow lay way.
أعني الشريف الفاطمي الشرافة.
Billahi.
سيدي أحمد التجان أعني الشريف الفاطمي الشرافة. شيخ تجان موي فيض العلي موي نجل النبي واشمي. سيدي أحمد التجان شيخ تجان إني اكتفيت بالطل وبلك نائلا فيض اليدين يهيم حاجة الرائم. سيدي أحمد التجان إني اكتفيت بالطل وبلك نائلا فيض اليدين يهيم حاجة الرائم. شيخ تجان ndax مطر السماء يكون يقلع تارة لكن جود الجود ليس بصارم.
Wallaay wallaay Cheikh.
شيخ سيدي أحمد التجان
Shérifo.
Cheikh.
ما عز إدراك المنى. شيخ تجان ما عز ما عز ما عز إدراك المنى من بعد ما وجهت وجهي نحو خير أكارم. شيخ تجان إني أليف الود في ألف سرى فأغث بملهوف العبيد وخادمي.
Billahi.
شيخ تجان
Sharif.
Shérifooy Cheikh.
فأعني أبا العباس.
Cheikh.
شيخ تجان sang baa nga faas borom dardaas borom faas borom miknaas. Cheikh Tidiane fa أعني أبا العباس. Cheikh Tidiane mooy Ahmad zal ula. Cheikh Tidiane huwa badru faasin ammaha bi makarimi. Cheikh Tidiane yaa man sada alxaajaati yaa riya sada bi miyaayi waslin lil jëli li waqaimi.
Wallaay wallaay
Billahi.
Cheikh Tidiane
Chérif.
yaa Ahmadu Tidiane yaa qamar alhuda.
Cheikh
Cheikh Tidiane yaay layla dalalati hadiyan بهوائم. Cheikh Tidiane إني تعد مناقب ومحاسن ومحامد بك أبحر ورواكم من فيضك المشهود كل شهادة جمع المريد بما حضرت حرازمي.
Wallahi.
سيدي أحمد التجان
Cheikh.
Cheikh Tidiane mooy maftuuxu baabin. Ku bëgg Seydi Ahmad Tidiane
Sharif.
Cheikh Tidiane yaay maftuuxu baabin.
Billahi.
Billahi buntu Cheikh laysa bi muxlaqin man shaa yadxuluhu yanal bi xanaimi. Cheikh Tidiane xussista ma xussista ما لك في الورى ثان أورست بجدك المتراحم.
Wallahi.
شيخ تجان أنت الذي جاريت تاب العلي رتبا سما فسبقت عن نكران. واو سيدي أحمد التجان قطب الوجود ونعمة الأكوان.
Jërëjëf Serigne Babacar, jërëjëf, jazakumullahu xayran, yal na Yàlla fay leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Eskay eskay wallahi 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 moom kay kéemaan la.
Si nga xam ne lem neex na waaye du dund, buñ sañoon dañuy bàyyi rek mu koy ràmbal rek ba mu jeex tàkk.
Waaw, moom kay ankay moom kay doon na am solo de.
Sëñ Babacar jërëjëf. Waaye waa ji sa wet tudd nu tudd da baax mi yeeroo yi da baax mi muy bëgg a rey fi ma toog. Fa tabarakallahu, yàlla Yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Eskay sallallahu alayhi wa sallam.
Ñuy nuyu suñu sëriñ, suñu doomu sëriñ Moulay Abdal Aziz bu sëriñ Babacar Abdal Aziz, di xaritu xale yi.
Waaw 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 waaw
Fa tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Sëñ Ahmad, dama lay bàyyi rek na nga dugg ci waxtaan wi.
waaw waaw waaw.
Wax dëgg Yàlla am na nag ñu ma xam naa loolu, damay bàyyi nga eggale nuyoo bi sax, yaa ma sa basay gën a matale.
Ki ngay nuyu nag, ki ngay nuyu sama xarit la. Ah, xam nga ko. Ah, waaw kay, waaw
Waaye commentaire yi ma gis